Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa groupe WhatsApp numéro 2 Kër Maam Mor Diarra Borom Cham, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, tey nuyu bépp jullit ak fépp fu mën a ne mën a jëriñu suñu kàddu. Tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo waxoon ne alxikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa ahaqu nnaas biha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon xikma, wax ju am njariñ, ku gëm moo ko moom, da koo réer rek, fu mu ko gisee na xam ne moo ci gën a yey. Moo xam ci jullit la ko gisee wala ci yéefar la ko dégg wala fu mu ko mën a amee rek, na xam ne moo ci gën a yey, ndax wax ju am njariñ aji gëma ko moom. Dafa am xikma bu am njariñ bu naan: le seul oiseau qui ose s'attaquer à un aigle, c'est le corbeau. Mu ne picc mi nga xam ne moom rek moo sañ a jàmmaarloo daal di attaquer li ñu naan maf. Picc mi nga xam ne moom rek moo sañ a attaquer am maf, wala ñu war mën koo wax caali, loolu mooy baaxoñ. Baaxoñ rek moo sañ loolu. Pour cela, il s'assoit sur son dos et lui mord le cou. Ngir mën a def loolu, nan lay def moom baaxoñ bi? Day tong ci kaw ginnaaw gi, ginnaaw baaxoñ, ginnaaw maf gi, ginnaaw caali gi. Caali mooy picc yi nga xam ne mën naa fàdd nit, mën naa léeg-léeg sax mën naa fàddu xale. Mooy genre picc yooyu moom la ñuy wax aigle. Baaxoñ bi nag bu ko bëggee attaquer, day tong ci kaw ginnaaw gi, daa di matt baat bi. Cependant, l'aigle ne répond pas, il ne se bat pas contre le corbeau, il ne perd ni de temps ni d'énergie à cela. Bu ko defee nag, moom caali mi, moom maf mi, du ko wuyu, du jéem a xeex ak moom, ndax day bañ a yàq temps, day bañ a yàq kàttanam, da koy bàyyi rek. Il ouvre simplement ses ailes et s'élève de plus en plus haut dans les cieux. Waaye ni mu def mooy day bàyyi ay laafam rek, di gën a jëm kaw, di gën a jëm asamaan. Et plus il vole haut, plus il est difficile pour le corbeau de respirer. Enfin, le corbeau tombe à cause du manque d'oxygène. Nga xam ne maf mi, caali gi, lu mu gën a jëm kaw rek, baaxoñ bi moom day gën a am jafe-jafe pour noyyi. Nga xam ne ni muy mujje mooy ngir ñàkk oxygène bu doy bu mën a noyyee, day daanu ci kaw, day daanu suuf. Loolu lan nga ci mën a jànge mooy arrêtez de perdre votre temps avec des corbeaux. Bul yàq sa temps ak xeeti nit ñi nga xam ne dañu comporté woo comme ay baaxoñ. Doo seen moroom. Yow bu ca nekk di tontonte, defal ni maf mi def. Amenez-les à vos hauteurs et ils disparaîtront. Yow yéegal ak ñoom ba sa tolluwaay. Boo yéegee ak ñoom ba ca sa tolluwaay, duñ mën a defeteeg yow, ndax dañu xam ne mën ñoo nekk ak yow, dañ mujj daanu. Waaye boo fa nekkee tontonte ak ñoom, da ngay mujj mel na ñoom, yow da ngay daanu jëm ci ñoom. Yow ni ngay def mooy da ngay yéeg ba ca sa wàccuwaay bu mag, bàyyi leen. Boo leen fa bàyyi ab diir, duñ ko mën a supporter, dañuy daanu. Kon ñu mel ne ay ma ay baaxoñ, bul tontonte ak ñoom. Yow melal ni nga mel rek, toog foofu, bu yàggee ñoom ñooy wàcc. Kon loolu mooy xikmatul yawm bi nga xam ne bépp jullit bu ko dégg mën na cee jëriñoo, mu yóbbul bis bi. Ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor ci daayiratul I'tisam bi lëkkale sëti Maam Mor Jaara Borom Saam, commission culture et communication, groupe WhatsApp numéro 2. Jërë ngeen.